Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: in kunta tamliku badrata xayrin ma zilta qaiman alayha far'aha fa sawfa yunqiduka simaaruha wala tunqiduka simaaruha yowman. Neena bu fekkee ne danga am jiwu yiw te tusur yang ko yor, yangi taxawagun, neena jiko te sàmm ko, ndaxkat bés dana ñëw mu meññi meññet moo xam ne dana la jariñ. Waa nit lim ko bëgga wax rek mooy lu mën ci def lu baax na ko def, ndax bala yàgg rek mën na am fu mu toll foo xam ne jëf ju baax rekk ko fay wallu ko fekkutoon nag mu fonk ko day daal di jaaxle. Kon daal xakim bi lool la wax daal, bu dee dese nga benn jiwu boo xam ne jiwu mbaax la ci sa loxo, gaawal ji ko te sàmm ko, ndax kat meññal mi dana la jariñ bis. Loolu la xikma bi indi woon tey. Waaye itam julli ci yonent bi gi nga xam danañ ko def àddee gàmmu mooy: allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin sayidil awwalina wala sayidil akwaani, wa salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammadin salaatan tamla'ul amkinata wal azmina, wa salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammadin salaatan nartaqi biha ila a'lal ma'rifati wal ihsaan. Neena yow Yàlla, Yàlla nga julli te sëlmal, wala Yàlla nga dolli xeewal te musal te barkeel sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñoñam, moom mi nga xam ne mooy sangu planétaire bi yépp, àdduna bi mooy seenub sang. Wasalli wasallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammadin, te nga julli sëlmal barkeel ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salaatan tamla ul amkinata wal azmina, julli goo xam ne dana fees bërëb yépp, dana fees jamono yépp rek di nekk ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te nga julli te sëlmal ci moom, moo ki saxaabaam ak ñoñam. Julli goo xam ne jëla nu yéege ba àgg ci darajay maarifa ak darajay ihsaan. Darajay maarifa mooy looy defati teewlu suñ boroom subhaanahu wa taala te xam ne mi ngi lay teewlu, mel na danga koy imaginer ci li ngay dund. Lool lañuy wax egg ci darajatul maarifa. Wala ihsaan mooy booy def dara moomit kasaalika rafetal gi yaa ngi ciy bàyyi xel ne boo ko rafetalut ket ki la koy def loo min koy gis tabaraka wa taala. Loolu rek lañu julli gi doon wax tey. Ñu sant ñépp, di gërëm, di jeggluwaat baax ci xikma bi tey ni mu deme, waaye del ngi sant di gërëm. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.